Politique dafa waroon a nekk mbir moo xamante ni nit ki daf koy jëfandikoo ngir daal di mën a defar ab péncam ba mu jag, mën a it jëm ci kanam. Li ñu gis nag fi nga xamante ni mooy ci Sénégal uute lool ak lu ni mel, ndaxte kat fi nga xamante ni mooy ci suñum réew, li ñu ëpp jàppee politique du lenn rek lu dul utukaayum alal. Fi ngay gis ñoo xamante ni daanaka soxlay askan wi yitteelu leen benn yoon, dañuy sóobu rek ci biir géewu politique gi ngir xool ana nan la ñu mën a def ba daal di am li nga xamante ni moo di koom. Ci suñum réew ngay gis koo xamante ni daanaka am amam du ko tax a demee noonu, mu daal di sóobu ci politique. Bu sóoboo rek laataa muy yàgg ñu gis mu am alal lool lool lool, ba sax léeg-léeg ñenn ñi fi am am gi jógee daf leen di jaaxal. Lii wane ni nag ñu bëree bëree bëri defar pénc bi mu jag wala taxaw ci soxlay askan wi yitteelu leen. Mooy ci suñu homme politique yi rek ngay gis koo xamante ni day wax ne daal nañ ko jiital mu dem ngir defal réew mi mu jag, waaye nag day mel ni su boobaa day fexe naka lay def ba nit ñi jàppale ko ba mu jàll, ngir su demee mën a xool moom ci jëmu boppam naka lay def ba jag. Gis nañu ñi àndoon ak njiitu réew mi Abdoulaye Wade. Bi njiitu réew mi Abdoulaye Wade wàccee, ñi ko waroon ñu ëpp ci ñoom, ñoom ñëpp daal di dox utali ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi Macky Sall ak ñoom fi ñu jaaroon ak moom yépp. Lu ni melit gis nañu ko ñi nga xamante ni ñoo doon xas njiitu réew mi Macky Sall, wax bu ñaaw bu ne ñi ko koy wax. Am ci ñoo xamante ni demoon nañ sax bay wax ni que ni ànd ak njiitu réew mi Macky Sall ak ku leen rey la ñu yemale. Tey ñu gis leen ñoom itam ñu nekk Baay Faalu ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi Macky Sall. Bu yàggul dara rek ki nga xamante ni moo ci mujj du kenn ku dul Bamba Fall di maire bu Médina. Moom Bamba Fall jamono ji nga xamante ni mi ngi doon ànd ak ñoom Khalifa Sall, ku ne daana dégg position yi nga xamante ni daana ko taxawee ak kàddu yi nga xamante ni daana ko yëkkati. Waaye tey bi mu demee ba nga xamante ni nii foofu nga xamante ni newoon na fa, xat na fa ba gisatu fa boppam, mu daal di ni fëx dem. Dem na ci Bougane lambar lambari ngir li nga xamante ni mooy local yi, daal di fay jàll, daal di nekkaat maire bu Médina. Waaye sax taxul mu daal di bàyyi lépp, bàyyi fa sax ki nga xamante ni moo ko jàppale woon ba mu jàll ci yooyu le local di Bougane, daal di dem fekk ji njiit réew mi Macky Sall. Tey ñu gis ko moom sax la ñuy gis mu gën a fës, wala bokk na ci ñi gën a fës di ŋàññi bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon gis-gis démb. Te moo ne de ñi mu bokkaloon gis-gis nañ doon doxalee la ñuy doxalee ba tey. Ana kon lan moo waral soppiku googu ba li nga xamante ni moo di changement yooyu di ci am? Kon loolu itam day wane ni rek ñi nga xamante ni ñoo di politiciens yi seen bopp rek moom lañ fi nekkal. Bu ñu gisee loo xamante ni nii pour ñoom la, ñoom dañuy fexe rek ba woy ci loolu. Gis nañu ki nga xamante ni ab mandataire la woon, bokkoon sax ñenn ñi di ci Pastef, jëloon li nga xamante ni mooy liste parrain liste, xoon ko li nga xamante ni mooy ay dossier, mu daal di daw ak dossier yooyu. Ginnaaw gi ñu gis njiitu réew mi Macky Sall dalal ko ci fi nga xamante ni mooy ci biir palais. Kooku itam di wane ni ba tey askan week ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal soxuñu soxaluñu ko, mais li ko soxal du lenn rek lu dul moom naka la mën a def ba jëm ci kanam. Coow lu ni mel sax moo daw ba daal di fekk ji ñi nga xamante ni ñoo féetee ci fi nga xamante ni moo di opposition bi. Jamono ji nga xamante ni ñoom ñi ngi doon taxawal coalition bu ñuy tuddee Yewwi Askan Wi, boo leen fàttalikoo bu baax ci jamonoy législative yi, li ñu xamle woon mooy que ni daal dafa am ab charte bu ñu xaatim. Te bu ñu fàttalikoo ci biir charte boobu nga xamante ni ñoom ñoo ko xaatimoon, waxoon nañ ni kenn ci ñoom du génn ci biti di ŋàññi moroomam. Lu ni mel guddi yi ñu koy gis bu baax a baax, muy wane ni kon ñoom respecté wuñu sax seen bopp bay wax ni sax dañuy respecté ñi nga xamante ni ñooy askan wi. Ñu jëm ci li nga xamante ni mooy ay élections législatives, te ku ne xam na ni ku jëm ci ay élections war nga xam ni ñëpp mënuñu bokk daal di nekk ci biir li nga xamante ni moo di liste bi. Comme ñëpp mënuñu bokk nekk ci biir liste bi, kon dina am ñenn ñuy dugg, ñeneen bañ a dugg. Mais ñi gis ñi nga xamante ni nii daanaka seen toogu baax na, ñi ne ñoom nee nañ pat kenn déggu leen. Waaye itam ñi nga xamante ni seen toogu ku ne xam na ni xaw na dandu tuuti, Ñu gis leen ñoom it ñu génn di ŋàññi jëf ju ni mel. Ana lu tee loolu ñoom it ñu fexe woon a xool naka la ñuy def ba daje ci seen biir dal di koy waxtaanee? Defuñu ko, génn publiquement, ku ci nekk di takk say rajo, lu la neex nga dal di ciy àddu. Loolu itam di wane ni ba tey ñoom ñëpp ku ci nekk sa bopp rek moom mooy li la yitteel, waaye askan wi soxalu la benn yoon. Lii nag moo war a tax askan wi nga xamante ne ni ñoom ñooy tànn ki nga xamante ne ni moo leen di teewal, moo xam ci pencum ndaw réew ñi la, moo xam ci gox goxaat yi la, moo xam sax ki nga xamante ni mooy jiite seenum réew. Lii moo war a tax ñu daal di koy xool bu baax a baax a baax, xool koo xamante ni nii kii ku leen doy la, ñu bañ ko toppee ak li nga xamante ni moo di alal. Ndax ku la jox tey benn junni ngir nga topp ci ginnaawam, bu faloo ragal naa ni sax gis ko nu mu yombee woon dootu ko def. Kon nag askan wi ku ci nekk na nga xippi say bët di xool te nga yeewu bu baax a baax a baax ba koy sànnil sa xob rek nga mën a xam ne ah, kii kat njortu nga ni ëllëg am na loo xamante ni dina la ko mën a jariñ. Waaye daal li am ba des mooy politique fii ci biir Sénégal daanaka rek mën nañu ni utukaayum alal la, waaye nag doonatul loo xamante ni nit ki da ciy sóobu ngir daal di fexe jagal péncam, te sax jagalu pénc moo taxoon a jóg li nga xamante ni moo di politique.